Hello everyone, and welcome back to our English lesson series. Today I'll be diving into a new topic to help you improve your English proficiency. Okay guys, salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci chaîne bi di jàng anglais ci wolof. Avant tout, di leen di ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi te ngeen partagé ko, surtout ngeen active seen cloche de notification pour ngeen am suñu yeneen vidéo. Ok guys, suñu expression bi njëkk mooy to have the guts. To have the guts, avoir le courage, am fit. Par exemple nga ne, "I have the guts to tell you what's in my mind. I have the guts to tell you what's in my mind." Am naa courage wax la li nekk sama xel. Ok, ba léegi mën nga wax to have the courage. To have the courage, avoir le courage. For exemple nga ne, "I have the courage to tell you the truth. I have the courage to tell you the truth." Am naa courage wax la dëgg. Am naa courage wax la dëgg. Ok, deuxième expression bi mooy to be stone broke. To be stone broke. For exemple nga ne, "I am stone broke. I am stone broke" mooy man yoruma dara ci xaalis. Ok, moom la ñuy wax stone broke, être sans sou. Ok, beneen bi mooy to burglarize. To burglarize mooy cambrioler. Par exemple nga ne, "My house was burglarized yesterday." Sama kër démb duñ ko cambrioler, dañ ko dajj quoi, dugg di fa sàcc. Par exemple nga ne, "My house was burglarized yesterday." Sama kër démb duñ ko cambrioler. Ok, bi ci des mooy heaven. Heaven mooy àjjana, mooy paradis. Par exemple nga ne, "Everybody or everyone wants to go to heaven, but no one wants to die." Ñëpp bëgg dem àjjana, mais kenn bëggul dee. Everyone wants to go to heaven, but no one wants to die. Ñëpp bëgg a dem àjjana, mais kenn bëggul dee. Ok guys, ni ngi leen jox dig daje ci beneen leçon. Di leen ñaan ngeen abonné, aimé vidéo te ngeen partagé ko. Thank you.